Sëñ Ibrahim, ndax dama lay wax li ma waxoon sëñ Sëwru léegi wala juróom la koy waxaat? Waaw, boobaa moom juróom-ñaar la léegi, juróom xaar na baax. Waaw, ab tënk lay doon rek, yaakaar naa ne bisimilah.
Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf sëñ Ibrahima Kebe ci waxtaanu am solo woo indi nga ci tawhid. Daanaka li ñuy waxtaanee lu am solo, waaye daanaka bu ñuy tënk ci li nga xam ne mooy laaj bi ñu doon waxtaanee léegi rek, mooy wane rek ne sëriñ bi li mu indi woon mooy tawhid ju leer naññ la. Kon bépp baat boo xam ne wala lépp jëpp wax joo xam ne des koy askanale sëriñ bi tam dégg loo xam ne lu dàqonte ko tawhid la, nañ xam ne lu dàqook njàngaleem sëriñ bi la. Ndax sëriñ bi dafa waxoon ne mépp mbir moo xam ne maanaam mépp képp koo xam ne gis na ci leneen, gis na ci menn mbir lu dul yàlla, kooku ab kéefar lañ koy jàppe. Fa kullu man raa siwallaahi ahad mooy fii ay shay'in mooy fa kaafirun jaxaat la waxoon. Képp koo xam nag lépp lu ne yàlla la cay gis, nee na kooku mooy ki nga xam ne moo jàpp pas-pas bu baax. Kon ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy wane ne dañoo toll ci yenn xaal yi, wala dañuy wane ne sëñ bi fii mu tege boppam daa suufe, wala fi ko nit ñi tege daa suufe, nañ xam ne sëñ bi wax na ne maqaama mi gën a kawe ci jamono ji ñu toll mooy fexe ba tawhid dëkk ci sa biir xol. Wala wax na ko ci boo demee ci xikma, wax na ko fi ahlal maqaamaati fi haza zaman, moo wax ne taskiiru tawhid ma iskaanu tawhid mooy dëkk gi nga xam ne tawhid dafa dëkk sa xol. Ne loolu mooy maqaama yi gën a kawe. Moo tax moom mu wax ne ilaa fuaadi yaskunu tawhid, mooy man sama xol tawhid rek ci dëkk. Kon liñ war a jàpp mooy ñu xam ne sëriñ bi mu'jiza la, maanaam ku suñu borom may ay may yu yéeme la yoo xam ne neexut a xam ni nga ko waxee. Ndax moom ci boppam moo wax ne kulliyati mu'jizatun. Kulliyati nag sëñ bi dafa tànn baat bi, ndax kulliyati la wax, kulliyati dara génnu ci, daan ne kulliyati mu'jizatun. Kon faw dana am loo xam ne xel du fa mën a yegg, waaye yenn xeeti may yi nga xam ne sëriñ bi day wax ne boromam may na ko ko, te ca dëgg-dëgg képp kum ko firlu doo xam ne muy firi yooyu, dañ ko war a bàyyi noona te jàpp ko te gëm ko te bañ koy jéem a leeral. Ndax da nga fekk ci biir xas ci biir mbindi sëñ bi muy lim ay may yu ko yàlla may yoo xam ne ca dëgg-dëgg kum waxut lam ci jublu mën nga ko bañ a xam. Léeg-léeg sax da ngay dégg ko lu mel ne damma xayaati li xayaati lay, da nga dégg ñu firee ko nu ne. Waaye xeeti wax yi ñu mel noonu di nga ko gis ci mbindum sëriñ bi lu bari yoo xam ne ca dëgg-dëgg da ngay dégg sëriñ bi ne suñu borom may na ko sirrul maknun. Loolu kum xëy leerul lam ci jublu dëgg-dëgg mën nga ko bañ a xam. Da ngay dégg muy wax ne sëñ bi suñu borom may na ko sirrul masun, moom itam kasalik. Da nga dégg sax muy wax ne suñu borom may na ko sirrul wahbi. Da nga dégg muy wax ne suñu borom may na ko sirrul xafi. Da nga dégg muy wax ne suñu borom may na ko sirrul xaybi, ak yeneen xeeti wax yu mel noonu yoo xam ne ay may lay doon yoo xam ne diggam ak boromam la. Kon xeet yu mel noonu di ko jéem a dëkkale foo xam ne dañ koy dëppale suñu bakkan wala jublu ci yëkkati daraja sëñ bi, loolu jàpp naa ne njuumte la, ndax sëñ bi moom ni muy toll ci boromam toll na ko ca ba noppi. Kon jàpp ne yenn xeetu kàddu yi da koy dolli daraja wala da koy yëkkati, lu mat a moytu la. Ba ci xeeti waat yi nga xam ne lu mel ne kennal sëriñ bi, kennal sëriñ bi dañ koy faral di wax. Bu fekkee dañ koy wax jublu ci kennal ko ci may yi ko suñ borom may ak jagle yi mu ko yàlla defal, alhamdulilah, loolu dara nekku ci. Manees naa wax ne kennal ko ci daraja yi ko yàlla jox ak kellal ko ci tolluwaayu sëriñ si ak kellal ko jàpp ne daal sama sëriñ amul morom, loola mën naa bañ a dugg ci bokkaale. Waaye nag baat yi wata mata watandiku la, ndax day baat boo xam ne li ñu ko baaxoo wax mooy kennal yàlla, ci yàlla lañ ko baaxoo xam. Moo tax xeeti baat yooyu jubluwaay bi mën naa bañ a am jafe-jafe, ndax pas-pas bi li nga wax léegi ne jëmmi làmmiñ moom day interpréter, waaye xol mooy wax. Waaye nag wattandiku waat yi nga xam ne day jëm foo xam ne ci suñu borom lañ ko baaxoo jëmale, muy indi la warees na ko wattandiku. Kon képp koo xam ne daa nekk ci xeet yu mel noonu itam, warees na jublu ci di ko jàjj ak di ko tuubloo, ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha defe woon ci ki nga xam ne moo fi waxoon. Am na wax ju mu fi waxoon, jërul jaaraat ci tudd wax ju rëy jëmale ko ci sëriñ bi ci diggam ak boromam. Cheikh Mouhamadul Mountakha woo ko, tuubloo ko, wane ne sëriñ bi nekkul ci pas-pas yu mel noonu. Mooy pas-pas bi mu nekk mooy pas-pasu wéetal yàlla, ndax sëriñ bi sax waxoon na lu yàgg ne barra anil xuduusu an kulli danas, waxaat fay ne barra anil xuduusu an kulli tuham. Mel ne yooyu day mel ne da ko doon gàttandiku. Kon wattandiku xeeti waat yu mel noonu, te xam ne ki nga xam ne da koy dégg te nekkul ci yoonu murit wala amut ab gëstoom yaatuwut, na xam ne xeeti waat yu mel noonu bokkut ci njàngalem sëriñ bi. Mooy bokkut ci njàngalem sëriñ bi. Sëriñ bi tawhiid ju leer la jàngale. Xeeti waat yu mel noonu itam li koy waral wax naa ko, nekkut loo xam ne itam daa bokk ci pas-pas yoonu murit, ndax wax naa léegi ne sëriñ bi li mu doon yare mooy lépp lu ñuy def ñu jiital ci yàlla. Loolu sax moo waral bi mu demee ba wuyu ji boroomam keroog bañ koy waajal, te looy na sëriñ bi digaloon moom lañ tariwaat ca bañ noddee, ñu jiital suñu borom ci lépp lu ñuy def. Kon loolu mooy njàngalem sëriñ Touba tegu ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Xalil am na solo lool lool lool. Kennal ku baax ki ci ne ñun ñëpp mooy suñu delluwaay. Képp kuy nekk ci ronam rek, ku ci ne sañ na koo fare, waaye moom mooy ki nga xam ne kenn la, ñun ñëpp ñu bokkandoo ko. Boobaa yaakaar naa déggin woo mën naa am solo lool lool. Te lu xaw a mel nii laa mësoon dégg suñu Cheikh Naam suñu Abdou wax ma xam mag a mag, Yàlla yàggal te wéral ko, mu firee ko lu mel noonu. Mu des nag xam naa du tey, waaye danañu ko leeral kulliyati mu'jizatun ta'axxarat, mu'jiza boobu, ndax comme yonente yi nañ wax ne mu'jiza ñoom ñoo ko am, wala yi lu ñu am karaam. Kon ndax ku baax ki dafa nekk mu'jiza bi yonente yi wala mu'jiza ban la, loolu yaakaar naa yaa ñu koy leeral après incha allah. Sëñ Saam.
Loolu Waaw, xam naa loolu bu fekkee ne xëy na dañ ko leeral benn yoon, waaye dañuy mel ne ci dégg niñ ko may déggee moom day mel ne ci dafa moom ci jëmmam dafa bokk ci mu'jizaatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne sunu borom da koo jagleel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
kon ñoo waaw.
Ndax xam nga ko mel ne sëñ bi maa ni mu yéemee ak mbiram mu day wax ne suñu borom da koo boole ci mu'jizaatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fenn sax fu muy wax ne jëmmi xasida yi ci boppam suñu borom da koo boole ci mu'jizaatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xasaayid yi min mu'jizaatil muntaxa sallallahu alayhi man hadahu wantaxa. Kon bu ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat, day waaye ne léppam kiimtaan ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam goo xam ne suñu borom da koo mujjël jamono.
Jërëjëf, jazakumullahu kulli xayr. Kon ñu jox sëñ Sam kàddu gi moom it 5 minute rek bu amee.
Waaw, jërëjëf sëriñ Modou, jërëjëf sëriñ Ibrahima ak sëriñ Ibrahim ci kàddu yi am solo yooyu. Xam naa man war na ko mën a bañ, maanaam bañ a mat sax. Li ñuy wax rek mooy ñu xam ne loolu ñu doon waxtaanee muy worma ak màggal, benn am nañ ci delluwaay bu mat sëkk muy Sëriñ Touba, te jàngal nañu ni nga xam ne noonu la ñuy wormaale sunuy kilifa. Te yaakaar naa ku jàng Nahju Qadaa'il Haaj danga ci am lu doy sëkk. Jàpp naa ne nag worma jooju xëy na mënees na koo séddale ci ñaar: worma joo xam ne jëf la ak joo xam ne wax la. Wax ji nag xëy na moo am danger léeg-léeg. Nit ñi mën na ci, nit ki mën na cee ëppal ba tax mu wax loo xam ne xëy na ci àqi ab sëriñam, loo xam ne xëy na mën naa bañ a, mën naa jaaduwut daal, mën naa bañ a doon loo xam ne lees di wax ci mbindeef la. Loolu nag mooy la wa mata wattandiku. Ka ko def nag mënees na ko bañ a jàppee ab bokkaalekat, ndax nit mën naa defuk bokkaale te du bokkaalekat. La cay cosaan rek mooy la nga xam ne moo te aje ci yéene. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon innamal a'malu binniyaat, jëf yépp ci yéene lay aju. Kon ñu bañ di gaawantu gis nit def dara rek ñu ne ko yow ab bokkaalekat nga, ab yéefar nga, ab kaafir nga. Loolu it lu mat a wattandiku la. Te loolu it mooy pas-pas bi nga xam ne moom mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa bi nga xam ne moom la sëñ Ibrahima doon wax. Bu ko defee ñi nga xam ne it xëy na ñooy gis yenn jëf yi ba di ko diingat, ñu xam ne ñaari kuréel la. Jàpp naa ne kenn ki xëy na ku fiir ci diine la, koo xam ne jàpp na ne yenn yi mën naa indi loo xam ne lu gën a mag la, ba tax mu koy wattandikuloo, mu dugg ci baatub saddu dharai. Loolu luñ xam la, luñ nangu la. Waaye am na koo xam ne xëy na moom du xool ndax lii sax dagan na wala daganut, waaye am na gëm-gëm bu ne ci moom ak mbañeel goo xam ne xëy na bañ na ko ñenn ci yenn ci kuréel yi nga xam ne mooy kuréelu lislaam, ba tax muy wax yenn wax yi. Kooko nag buñ ko bàyyi xel, li am solo rek mooy li ñu war a def nañ ko def, te mu tege nag ci fu leer a leer fi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi joxoñ, la nga xam ne moom la sëñ bi jàngale ñu def ci ba mat sëkk, waaye nag bañ koo dépassé. Ndax nit it bul xool li gën a rafet ci sam xel rek nga defee ko, ndax comme li sëñ Ibrahima doon wax rek, lu rafet ak lu ñaaw moom dañ koy jëlee ci balluwaay yi nga xam ne moom la ñuy balloo. Bu ko defee suñu yoon wi nag ñu xam ne la ca rafet mooy li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jàngal, la ca ñaaw it mooy li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi wattandikuloo. Bu ko defee keneen du jugee feneen ñëw di ñu jàngal, di ñu xamal ne lii mooy li rafet ak lii mooy li ñaaw, ñu bàyyi ko xel. Waaw, bu ko defee daal xam naa loolu ñu bëggoon a tënkee rek, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi ak njuumte yi nga xam ne xëy na mënu cee ñàkk. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Sam, jërëjëfati. Daaneel nga baat bu am solo, mooy kañ gis muy def lu juunu tamit ñu dogal ko ngaan, comme Cheikh Ibrahim doon wax léegi, taawil ak tafwid. Saa yoo amee buntu sorti boo ko wutal rek, fu mën a loo ko mën a dogale ngànt, nga jàpp ci dogal ko ngànt ba keroog nag nga cay gag, boo ko gagee nga bàyyee ko boromam mi nga xam ne moo ko lii. La borom xam-xam mag Muhammadul Ghazali waxoon ku baax ne ko man daal dama dëkk kurut julli, kurut julli dëkk moom lay atteem. Mu ne ko saa yoo julli ji nga booy dem jàkka ji nga woo ko, mu daal di jeex. Néew fa naan ko kurut julli ak nangam, waaye jàpp ne daal laabire moo gën a yoon wi gën a gaaw. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci kàddu yu ak xam-xam bu rafet bu sell bi nga xam ne génn na fi. Loolu mooy kàddu yi jiitu woon ci jataay bu njëkk bi. Xam naa li ñu koy tëjee rek mooy jël ñaari contribution, ñaar ñoo xam ne ñoom it seen xam-xam ci wàllu googu lu jëm, ñu joxe ci wàllu aqida ak lu ci aju, ñu joxe seen contribution. Seydina Omar Qasim ak sëñ Cheikhouna Mbacké Moda bi fekkee ne mi ngi fi, ku ci ne ci ñoom 5 minute yu du teg simili, yu du teg simili mooy minute wala mooy seconde sax, suñu xalil ah saa ngoog 5 minute yoo xam ne wala 5 simili yu du teg saa.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi sëriñ Abdul Aziz. Mbooleem ñi nga xamante ne ñu ngi fi jaar, muy tàmbale ko suñu Ibrahima Kebe, suñu Xalil, suñu Ibrahima Xalil, sëriñ Samb ak mboolem ñi ngi leen jiitu ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waxtaan wi leer na lool te itam xam-xame na. Am nañ mbégte lool ci teew gi ñu ko teewee, ndax ku leen dégg dégg niñ waxee, da nga xam ne ñu jàng lañ, jàng seen alluwa ji. Waaw, jàng nañ bu baax a baax a baax. Sëñ bi laa dégg muy mu koy bind léegi, waaye jàng nañ seen alluwa ji. Loolu nag lu am solo la. Ñu wax wax yu am solo, bokk na ci li ñuy tudde ay sataxaat, muy ay waxi yoo xam ne waxi daanu jël la yu bàyyi ko ci ahlu tasawuf. Loolu comme ni ko sëñ Ibrahima waxee, lu am dalil la ci sariya, c'est-à-dire loolu nit mën na koo def ba man ba pare mu nekk loo xam ne dañ ko ci wutal ngànt. Ndax xam ngeen ne kooku nga xamante ni naaga gi mu yoroon daf koo réeroon, nga xam ne lam doon lekk ak lam doon naan lépp ca la nekk. Ah, mu dem ba xam jaa jort ne mënatu koo gis, mu tëdd ci garab di xaar faatu. Yàlla dogal mu ne gam-gam daal di nelaw. Bi mu nelawee yeewu rek jàkkaarloog naag gi ak bagage yépp, mu dal di bég. Fekk booba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma ngay misaal li nga xamante ni moom mooy mbégte li Yàlla di am ci jaam bi nga xam ne tuub na dellu ci moom. Boobu la yonent bi di misaal ne Yàlla mbégte mi muy mbég mooy raw mbégteel waa jooju nga xam ne dafa bég ba ne allahumma anta abdi wa ana rabbuka, yow Yàlla yoway sama jaam, man maay sa borom. Te xam nga ne wax jooju wax ju ko gën a rëy amut, waaye dañ koy wut dox jox ngànt. Sëriñ bi bokk na ci li nga xamante ni nee na bokk na ci melokaanu waa tasawuf mooy ru'yatu axzaarin li kulli xalq. Bokk na ci doxalinu tasawuf mooy dañuy wutal ngànt mbindeef yi, c'est-à-dire doo def lu nit def rek nga jàpp ne nga tawil ko tawil bu ñaaw. La nga war a njëkk a def mooy jox ko ngànt. Kon loolu yaakaar naa lu am solo la. Bokk na ci li nga xam ne itam war nañ cee waxtaan bu baax a baax, war nañ cee def ay jàngat, mooy ñu xam ne tawxiidul ashariya du caagi ne dafa ñëw fent lu bees, fentut lu bees, waaye du lenn lu may saxal aqida salafu saalix ci ay xujaj, ay lay yoo xam ne lay wax la, c'est-à-dire la nga xam ne moom lañ fekkoon mu sax. Ndax dafa am lu ko waral. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi nekkee moom saxaaba yi problème amutoon, ndax ay arab lañ woon, ñaara bay tamit yonent bi a ngi fi, lépp lu jaaxal nit ñi dañuy dem ci moom. Yonent Omar bun Xataab poñe na nit ba tay yóbbu ko ci yonent bi, te muy dégg mu wax dara te mësta dégg loola, mu poñe ko indi ko ci yonent bi. Diw nee na nangam ak nangam, noo ko gisee? Yonent bi tontu, mbir ma leer. Waaye nag bi fi yonent bi alayhi salaatu salaam jógee bañ toog ab diir nag, am yeneen xeet, yeneen lakk, yeneen seet civilisation dugg ci biir lislaam, te lañ tàmbalee nag di poser ay questions yu garaaw a garaaw yoo xam ne mën naa indi jiixi jaaxa ci xelu nit ki. Boroom xam-xam yi daal ci séddale ko ay xaaj, am ci ñoo xam ne dañoo gëm ne dañoo war a tontu ñi, am ci ñoo xam ne déedéet, dañoo wax ne la alxuraan saxal, sunna saxal ko, nañ sax ci loolu rek, buñ leen jéem a tontu. Waaye nag am ci ñoo xam ne nag dañoo gëm ne nag ñi dañ leen a war a tontu, ndax buñ leen tontuwut mën naa am ay sikk sàkk yu nekk ci ñoom. Loola waral kat lii nga xamante ni moom mooy tawhidul asariya, te mooy la nga xam ne mooy aqida sa salafu saalih, dëppoog la yonent bi nekkoon ak saxaaba ya, dañ koy saxal, waaye nag di jëfandikoo ay lay yoo xam ne xel dana ko mën a nangu.
Waaye kat loolu ki muy concerné mooy ki nga xam ne dafay sukkandiku ci xel ngir gëm. Waaye bu dee koo xam ne dafa gëm texte yi moom, buñ ne ko yonent bi lii la wax, pare na ca. Waaye am na ci koo xam ne nag dafa bëgg ko soxla ku ko tegal li nga xamante ni moom mooy ay lay. Loola waral Mawaahibul Quddus boo ci duggee, la la Sëriñ Tuubaa di saxalal ci wàllu aqida, da lay indil ay lay xel. Loolu mooy tawhidul asariya. Ak itam jëfandikoo xel ci leeral li nga xam ne moom mooy toxal naq la. Lépp loo xam ne dafa sax ci alquran, sax ci sunna, boo jàkkaarloog nit koo xamante ni sukkandikuwul ci texte waaye ci xel lay tul sukkandiku, nga mën a ko jox lay woo xam ne day xelam da koy nangu. Kon lii rek moo indi tawhidul asariya. Waaye buñ yaakaar mukk ne dañoo ñëw di fent loo xam ne mësta am. Ah, li nga xam ne moom la sëriñ Ibrahima Khalil wax léegi tamit lu mat a bàyyi xel la, te mooy lenn ci ñi nga xam ne dañuy ñëw di firi bayiti sëriñ bi te dégg ñuy arab. Loolu na ko nañ ko waxee rek muy faru ba kufrin naasi um sababi an jahli saxsin bi lisaanil Arabi. Bari waa na kéefar goo xam ne mi ngi sababoo ci nit ki réer goo xam ne réere na ko li nga xam ne moom mooy làmmiñu arab. Dégg nga, kéefar googu nag la ko sabab mooy nit ku xamul te noppiwut. Waaw, jàngoo bëgg a tari mooy indi problème yooyu. Kon il faut ñu fexe ba képp koo xamante ni da ngaa jàngut nga dégg lu ñu jàng ñu wax. Bu fekkee ne da ngaa jàngut te bëgg a wax, nga dem jàngi ba pare soog a wax. Ndax kat bu ñu bàyyi xel, nañu bàyyi xel ne maanaam tasawuf da ngaa war a jàng ba xam li nga war a xam soog caa sóobu. Ndax li ñuy nettali ci Sëñ Abdou Khadir Jilaani, ka ko feeñu woon di ko xamal ne ko maanaam yow daal boyal nañ la nangam nangam, di ko wan ne ko man maa Yàlla, nee naa la nangam ak nangam, ak lam ko tontu. Xam nga lu ko sabab? Mooy Cheikh Abdou Khadir Jilaani laata mu sóobu ci yoonu tasawuf dafa jàng aliwaam ji ba noppi, dafa jàng xam lan mooy sariya. Léegi nag looloo waral su demee ba nar a fakkatalu dana am loo xam ne moo koy téye. Am na benn waay boo xam ne mës naa yeewu ñëw ne ma diw sàngam, tudd kilifa gu mag goo xam ne fa yal na ko Yàlla yokku yërmande te yokk ko ak leer. Mu ne ma di dama koo gént gis ko gis bu leer dem, mu ne ma bàyyil julli, bàyyil woor, bàyyil nangam ak nangam. Man mu ne ma loolu lan moo ci sa xalaat? Ma ne ko ah, man de li ciy sama xalaat mooy su ma sañoon nga continuer di julli ak a woor. Fan laa ko teg mooy moom moomu nga wax ne moom moo la feeñu ci nelaw di la wax nangam ak nangam, moom moomu ko da daan julli ak a woor. Kon nag bu fi jógee nga gént mu lay wax loolu, mat naa tey. Ma ne ko su ma doon yow daal nga julli ko woor. Waaye xam-xamu sariya dafay niital nit ki nga xam ne dafay dox ci yoonu Yàlla. Ab làmp la, ab torsu la, moom ngay jiital. Saa boo xamante ni maanaam am na lu la gaar, jël ko nga gaar ko ca sariya rek. Su fekkee ne gaar nga ko ca dëppuwut ak moom, tegal loolu fële. Waaye kenn du gis téere bu mel ne téere bi Yàlla bi nga di ko gam-gam léeg loo xam ne da nga koo gént, wóorut. Su ko defee kon loolu nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax. Li nga xamante ni moom mooy worma ak li nga xam ne moom mooy bokkaale yi tamit lu wuute la ak li ñu tuddee barkeelu. Barkeelu léegi-léegi nga gis barkeelu boo xam ne nit ki da ngay jàpp ne dafa bokkaale, fekk bokkaale wut Yàlla. Barkeelu ci boppam dafa sax ci alquranul karim. Ndax booy seet xamisu Yusufa, maanaam mbubbam ma, gannaaw ba Yàlla waye maanaam la sabab li nga xamante ni moom mooy bëti yonent Yàlla Yaquba gisaat, ma nga sababoo ci mbubb mooma. Am na itam beneen taabuut boo xam ne ay nit dañ ko yoroon gannaaw ba yonent Yàlla Muusa fi jógee fi. Taabuut boobu dañoo wax ne ba wa baqiyatu mimma taraka alu Muusa wa alu Haruna taxmiluhul malaakatu. Desit yooyu dafa nekkoon loo xam ne dafa amoon barke ba nga xam ne ñoom buñ ko mësaan a yor noonu ñu mës a jàkkaar lool, dañ leen di dàq. Te li ko waral mooy benn ji ay jeexit yoo xam ne ay damm.